Fi nu toll, lu ëpp 2 millions ngi doomu Sénégal ak waame di yot di ay waame yu ami njeexite ci sunu environnement bis bu ne, diit luy wàññi suñu dem ak dikk, di sooxeel koom-koom bi, di dooleel yenn xeeti jàngoro yi bawoo ci ndox yu salte yi wala yu taaju yi, jàngoro yi ci mel ni biir yu daw, si buuru ak yeneen. Ak waame nag dub nattu lu ñu mën a tàggool la. Moo waral état bu Sénégal defar ay jumtukaay yu yombal ñoddim ndoxi taw yi, teg cee jox ay moyen bépp acteur bu yëngu ci ñoŋaluk yooye jumtukaay ngir gën a sàmm jumtukaay yooyu jàllale ndoxi taw yi, ngir yokk sunu ndëgër laay ci njeexitey waame gi ci jamonoy climat bu soppeeku lool ci àddina. Dañoo war a def yooyu jumtukaay sunuy moomeel, bañ caa sànni mbalit ci réseau yi wala ci bassin yi. Dañoo warit di xoolaat nanuy sancee, bañ a dëkk ci yooni ndox yi, ñuy moytu di ubbi fosse septique yi bu tawee ba noppi. Nanu ànd manko xeex ak mbënd mi. Bataaxal bi, projet de gestion intégrée des inondations au Sénégal.
Projet de gestion intégrée des inondations au Sénégal, PGIS, moo leen di may seen émission Penco.
Jërëjëf Abdou Thiam mi fare ci machine yi, gërëm Maysa Mbaye mi nekk ci digital bi. Mbokk yi, ci kaddu gi Barthélémy Ngom. Ñu ngi dellu sant leen, gërëm leen ci ànd beeg RFM. Yegsi ci seen émission Penco, noonu koy defee suba su nekk. Tey àjjuma la, antenne libre ci 88 628 14 14. Ku ci nekk ñu teewlu la ca la ngay indi nay xalaat ci 88 628 14 14. Antenne libre la tey. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Omar Sow.
Barthélémy, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Nu ngeen def, Sow?
Barthélémy, xanaa di ñaan rek vraiment mel ni projet boobu noonu di kii xam nga lutte contre les inondations. Nañu ñëw si jàpp si liggéey bii quoi, parce que RFM, képp ku bëgg affaire feeñ moom, RFM ngay kii ngay jaar de. Mel ni AME, agence kii bi, gars yi nañ ñëw bëgg jàpp si émission yi, publier kii, sponsorisé ko, loolu baax na si trop ci réew quoi. Waaw, parce que RFM moom, wax dëgg Yàlla, rajo boo xam ne rajo askan wi. Te monde bi yëpp, waxuma la Sénégal, monde yëpp moo koy. Barthélémy, ma jottali sa benn nuyoo benn xarit boo xam ne mu ngi tudd Diagra, mu ngi dëkk ci fële ci Dakar, Diamaguène Sicap Mbao. Toujours auditeur RFM la. Vraiment moom membre fédération sénégalaise bu football la. Vraiment nit ku baax la, ku Yàlla baax la, mu ngi leen nuyu baax ba di la sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ma ñëw ci kaddu askan wi carrément. Man toujours man waa Fuladu la. Kolda, Vélingara, Médina Yoro Foulah, du ma ko yàgg Moussa gi, du ma ko bàyyi tey, du ma ko bàyyi ëllëg. Comme le professeur Moussa Baldé ni mu taxawee ci kanam conseil des ministres ak ci kanam gouvernement du Sénégal, noonu laa taxawee ci Fuladu. Fuladu toujours man damay ñaan. Am na loo xam ne def nañ ko fii, loolu mu kenn mënu ko laam-laamee. Am na loo xam ne nag amagul. Mel ni Médina Yoro Foulah, tali yi ñuul yi ba léegi, Barthélémy, tali yi vraiment liggéey bi tàmbali na de. Mais jusqu'à présent Barthélémy dafa tax tembe. Ñu ngi ñaan vraiment département yi yore gàll liggéey boobu ak entreprise yi nañu góorgóorlu vraiment balaa campagne bii di ñëw laala, au moins Médina Yoro Foulah ku fay dugg campagne, Amadou Ba bu fay dugg laa au moins jaar tali bu ñuul. Te boo ñëwee incha Allah yëggale liggéey bi. Man loolu dama ko ñaan vraiment état bi nag góorgóorlu ci liggéey Médina Yoro Foulah. Di rafetlu, am na ñoo xam ne ñu ngi koy bind ci journaux yi, loolu amul fenn. Ñu ne Fuladu dafa am candidat. Fuladu amul benn candidat. Fuladu sur la supervision du professeur Moussa Baldé ak le président conseil départemental Vélingara, ñoom yëpp ñu ngi ginnaaw Benno Bokk Yaakaar, ànd ak son excellence monsieur le président de la République pour yeggali yéene bu Macky Sall am fii ci Sénégal ci jàppale ko laa la wax. Loolu man newoon naa dinaa ko wax. Fuladu amul candidat. Doomu Fuladu benn candidat la am, mooy si monsieur Amadou Ba. Ñun kooku lañ am, kooku lañ ñaanal mu am ndam. Loolu si fiyee daal, donc antenne libre la, maa ngi bàyyi ñeneen ñami dugg. Vraiment di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziar vraiment sama xarit, sama professeur Moussa, Yàlla Moussa ko seytaan, wala aar ko, aar njabootam. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Amine Omar Sow. 88 628 14 14, 33 849 16 40. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xaadimul Quran.
Waaw, Serigne, nu mu tuddati, Barthélemy, monsieur Barthélemy.
Waaw, na ngeen def?
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf, fay nañ la bu baax a baax.
Waaw kay, di la wax ne rek. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amin, amin.
Ci barke Yonent bi.
Amin.
Di nuyu waa campement Ngexoox. Di nuyu Amidou Diallo ci gàmmum googu, ñu gàmmu gu neex googu. Di ñaanal Cheikh Tidiane, colonel Cheikh Tidiane Diouf, yal na ko Yàlla yërëm.
Amin.
Ak mboole seen waa Sokone. Cheikh Tidiane Diouf, doomu sëtu Bachirou Kane ak Thierno Amad Dem, Thierno Bachirou Dem, Thierno Amad Dem. Dafa gaañu, colonel. Di masawu ñëpp daal, Sénégalais yëpp, ku baax la nag.
Jërëjëf.
Ñoo bokkoon keroog nekk ca gàmmu ga.
Ndeysaan.
Bu loolu weesoo, boo seetloo bari nga looy dégg ci man. Maanaam ma ne man.
Waaw.
Man xaadimul Quran bari na looy dégg ci man. Ma ne man xaadimul Quran bari na looy dégg ci man, ma naan oustaz foo.
Imam foo, sëriñ foo. Imam nag bu dul foo, oustaz bu dul foo, sëriñ bu dul foo, day digle lu baax, di tere lu bon te déggal Yàlla. Tey nag képp koo xam ne wax nga ñaawlu woo li ñuy saaga kilifa diine yi, di leen tuutal, di bëgg a dindi kilifteef ci Sénégal, dindi kilifteef ci Sénégal, defoo ko. Waxoo ne dem ci géej gi, tukki ci géej gi dafa xaraam. Waxoo ne grève de la faim dafa xaraam. Waxoo nit ñi solidarité sociale, nañu dimbalante, nañu wegante, nañu yërëmante. Li Sénégal nañu dimbalante, ñun ñoo bokk Sénégal, ku nekk na nga gis sa bopp ci Sénégal. Man maa leen ne sëriñ foo nga, imam foo nga, oustaz foo nga, man maa ko wax. Beneen bi ci des, président de la République, ñu ngi ko yekk lu ne, di ko diaboliser, waaye ñun Sénégal nañ xam ne am nañ président. Tarkul isaa ati de, wax dëgg Yàlla ihsaanun. Macky Sall ku yaatu la de. Fii la ku nekk dégg ñu ne Macky Sall ñu génne ko ci palais bi, def ko comme Samuel Doe. Xam nga am na fu mu doon doon ki ko wax, boo moytuwul du ko nettali, kooku mi ngi dund. Kon bu fekkee ne da nga yor président, moom bëgg naa baax, ñii naan ñi ko wër ak ñii dembati ngoolooli. Kon kii tey lu ko Sénégal waroon delloo njukkal, ñëpp taxaw ne ko président vraiment gor ca gor ca gor ci kaddu gi, def nga kaddu, motal nga sa kaddu, waaye ñun suñu bokk bopp tey ñoo bëgg nga ñëwaat jiiteelaat ñu masalan Sénégal, parce que candidat nag dañ koy tànn, président dañ koy tànn, te am na ñoo xamante ne bi man maa la ne mënuñoo jiite réew mi. Am na ñu doon député, waruñoo doon député, am na ñu doon maire, waruñoo doon maire, am na ñu doon ay ministre. Maa ko wax, dégg nga wax ji. Am na koo xam ne nekkul ca palais ba, mais mi ngi joué rôle président. Am na ku dul xalifa général, mi ngi joué rôle xalifa général. Am na koo xam ne du député, nekkul Assemblée nationale, mi ngi joué rôle bi. Kon am mbaa foo journaliste, yow bokkoo ci nag, am mbaa foo oustaz, am mbaa foo sëriñ, am mbaa foo imam. Yal na Yàlla sàmm Sénégal.
Amiin.
Képp ku nar a jiite réew mi nag te amoo yéene ci bu baax ci miskin yi, amoo ko ci àll bi, kenn mënta développer Sénégal te defaroo kaw gi. Na usine yi dem fële ca kaw ga, na hôpital yi dem ca kaw ga, na taliba dem ci kaw ga. Macky Sall de, xam nga ku nekk tey xam ne maa ngi koy défendre tey. Mayuma Ablaye Wade ne def na fi 10%, Macky Sall ci boppam mayuma ko 20%. Fekk daal hôpital yi baaxuñu, àll bi liggéeyuñ ko, daara yi defaruñ leen. Macky Sall joxuñu ministre, joxuñu nu mu université, mayuma ko 20%. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf, maaleykum salaam. Xaadimul Quran. 88 628 14 14, 33 849 16 40, fu ngeen jaar ci ñaar yooyu yegg si ci antenne bi. 33 849 16 40. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Adama Dieng, maa ngi lay nuyu Bart.
Adama Dieng, na ngeen def, Dieng?
Maa ngi lay ziare bu baax Ngom, di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf Dieng, ñu ngi lay delloo ziar.
Di ko sàkku ci yow, di ñaan kàddu gi doon bu jàmm. Waaye fekkee mboolem ku koy dégg rek ci jàmm.
Amin, amin.
Vraiment di nuyu mbokk Sénégal yëpp nag. Bart, di la jox nuyoo waa Kajoor yëpp nag ak waa département Mbacké. Dañuy yóbbante ay nuyoo yu bëree bëri jëm si ci yow.
Jërëjëf, ñu ngi nuyu ñëpp foofu.
Vraiment di nuyu sama benn xarit ñu di ko wax Salibou Keita, mooy directeur général bu CICES.
Bu CICES, waaw.
Day topp waxtaan bi lu bëree bëri. Bart, man de ci ouverture yi laay tàmbalee. Vraiment di ñaan Sénégal ma dugg ci rentrée des classes bu amuk dal. Ndax kenn ku ne xam na ne année bii ñu jëm day année électorale. Lu yàq njàng mi dafay yomb, parce que politique bi dafa ba mu xasee dugg ci njàng mi rek, lu bare bari dafay gàllankoor. Waaye ñun ñëpp li ñu war a def mooy jël Sénégal teg ko ci kanam, te bàyyi suñu intérêt bopp. Ndax jàpp naa ni Sénégal moo jiitu lii lépp. Tey képp ku dem jàng ba war a jiitu ba war a soxla, da ngaa war a yor réew mi, ci école Sénégal nga jàng. Lu ci bari bari réew mi moo ñu ko defal. Kon jàpp naa ne nañu bàyyi lépp luy revendication, bàyyi lépp luy jafe-jafe. Ñi nga xamante ni ñooy association yi, ñu dem jàppale ñi nga xamante ni ñooy élèves yi. Bu fekkee école dafa am ñax, ñu bay ko. Bu fekkee dafa am ndox, chef de village yeeg bonne volonté yi ñëpp jàppale ci état bi. Bu ko defee ñun ñëpp ñu xam ni xale yii di jàng suñu njaboot lañ, ci ñun lañu bokk. Maa ngi félicité nag bu baax, dama gis benn maire vraiment, muy le maire de Niakhène, ci ay fourniture, mu jënd ay fourniture yu bari jagleel ko école yi nga xamante ni ñooy jàng nasaraan. Waaye lii particularité bi mooy dafa jënd ay fourniture yu toll noonu wala yu ko ëpp, jagleel ko ñi nga xamante ni ñooy daara yi, muy Moustapha Sylla, ndax daara yi ci njàng mi lañ bokk. Kon vraiment te loolu du ren la ko tàmbali, at mu nekk saa bu jëndee fourniture pour école yi français dina ko defal daara yi. Ma di ko may wax nag maire Sénégal yëpp ñu def comme noonu, ndax wax dëgg Yàlla njàngum alxuraan mi jàpp naa ni li ko gën ci réew mi bëriwul. Kon li ma gëm ba gëm ko daal mooy réew mi ñun ñoo ko bokk, nañ ko nañu solidarité di jàppalante. Bu loolu jàllee, ma ñëw fii ci département Mbacké. Vraiment li ma fiy jooy, président Macky Sall rek laa ci interpellé, muy projet bi nga xamante ni Mooy centre d'enseignement technique bi nga xamante ni moo nekk Kaddu Ballo ji. Parce que daal man projet boobu, wax dëgg Yàlla, Barthélémy, bu ñu tollee ci moment yi ñuy wax ni ay ndaw ñi ngi génn Sénégal ngir wutul liggéey, te projet bi nekk fi ñu def ci ay milliards, te lu mu gàtt gàtt ñu ne mën mat 2000 ndaw mën na cee liggéey. Projet bi depuis 9 at mun na bëgg a tàbbi, mu nekk mu bëgg a tàbbi ci ndox. Vraiment maa ngi interpellé président de la République, di interpellé premier ministre mu yónnee fi mission ñu xool ba xam projet bi lan moo ko tax a taxaw. Parce que projet la boo xamante ni vraiment département Mbacké soxla nañ ko, parce que projet la boo xamante ni bu paree mu lépp luy mbalit daf koy jël di ko transformé, te loolu nag jàpp naa ne ñun ñëpp ñoo Touba li fi mbalit tey kenn xamul nu mu toll. Démb rek la xalifa général démb joxoon Baye Fall pour ñu bale dëkk bi. Tey su fekkee ni projet boobu yegg na tey ji, mbalit moom yëpp mën nañu ko jël yóbbu ko foofu ñu def ko leneen. Kon jàpp naa ni vraiment maa ngi interpellé premier ministre mu xool naka lay def ba kii. Fi may daanee rek mooy yoonu Ngaay Touba bi lay fàttali président Macky Sall, parce que man jaar naa fa bëgg dem bi may dem Tivaouane. Mais yoon bi wax dëgg Yàlla liggéey bi foo ko takk yeex gi weesu na ko ba nag ni 0 kilomètre de goudron. Kon maa ngi interpellé ministre bi nga xamante ni moo yore wàllu infrastructure, muy monsieur Mansour Faye. Moom itam na fa yebal mission ñu xool ba xam lan moo téye liggéey bi. Président Macky Sall jàmbaar la, liggéeykat la, mais wax dëgg Yàlla dafa am loo xamante ni dañ koy yàqal. Man loolu bëgguma lu koy yàqal. Abani bee ñu ko tuddee ca Ndar nag, vraiment maa ngi koy saluer di ko rafetlu, di wax ni président Macky Sall mérito na lu baax lu ne ci réew mi. Man de ren ji lu ma amoon ci lu baax président Macky Sall laa ko tudde. Su ma man doom sax moom laa ko tudde. Jërëjëf.
Jërëjëf Dieng Adama. Ñuy nuyu waa Touba, waa Kajoor yëpp. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Oui, maaleykum salaam.
Sëñ Baat, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax. Kooku?
Ousseynou Fall, Kolda.
Ousseynou, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Fall Fall, naka waa Kolda yëpp?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xanaa rek si bëgg participer émission bi rek. Di jiital xasbunallah niimal wakil niimal mawla niimal nasir, di ñaan jàmm si réew mi. Ñun de benn affaire rek laa bëgg leeral. Fii si Fuladu fii. Ñun fii Fuladu fii amuñu ñaari tànk. Fii benn tànk moo fi nekk. Fuladu ñu ngi si ginnaaw ministre Moussa Baldé. Am na xamante ne ñu ngi yàq der Moussa Baldé, ñu ne la mu Amadou Ba amul fii ay nit. Loolu c'est pas vrai. Fii benn kaddu, benn tànk moo fi nekk. Fuladu zone si yëpp mu ngi si ginnaaw ministre Moussa Baldé. Ministre Moussa Baldé mu ngi si ginnaaw Amadou Ba. Un point un trait. Te incha Allah résultat bi incha Allah dina leer. Le 25 lay leer. Am na xamante ne ñoom nag ñu commencé di yàq der, ñoom seen affaire la. Parce que ñoom xam nañu d'abord ñoom fu ñu dem baaxul. Loolu moo tax ñu bëgg manipuler nit ñi. Gars yi nañu dalal seen xel. Ñu xam nañu dalal seen xel, ñu nekk ñëpp si ginnaaw ministre Moussa Baldé. Ministre Moussa Baldé nekk si ginnaaw Amadou Ba. Sénégal dem ci kanam. Ñun avantage Kolda rek la ñu bëgg, bëgg ñu xeex, bëgg ñu xuloo, bëgg ñu xeex, avantage Kolda kese la ñu bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, maaleykum salaam wa rahmatullah. Ousseynou Fall Kolda. 88 628 14 14 ou ngeen jaar wala boog ngeen jaar ci 33 849 16 40, 33 849 16 40 ngeen di jaar. Salaamaaleykum.
Allo, oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku?
Barthélémy, Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari la de.
Waaw, na ngeen def ñang?
Waaw, ñu ngi lay nuyu di leen nuyu waa région de Louga bi yëpp rawatina.
Jërëjëf, jërëjëf. Ligne bi moom dafa am problème. 33 849, xam naa bu mu mënee duggaat rek, 33 849 16 40. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, dañu am problème ci téléphone fixe bi, 33 bi 849 16 40. Abdou Thiam, lan la, serveur bi doxul? Waaw, Abdou Thiam mooy naan serveur bi doxul, te 33 849 également dafa amee jafe-jafe ci écoute bi. Am na kenn? Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Barthélémy.
Waaw.
Alaaji Xaas Mbay la Mbàkke ba.
Alaaji, na ngeen def?
Ñoo ngi lay ziar baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Baa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, Alaaji.
Alhamdulilah. Ñoo ngi leen di ziare. Di leen ndokkeel ci weeru sel li ñu génn.
delloo ziar bu baax. Jërëjëf.
Di leen ndokkeel baax, di ndokkeel RFM bu baax a baax. Barthélémy.
Waaw.
Xam nga li Pape Modou Fall wax naan dëgg rek moo wóor. Waaye dëgg rek it moo mujj. Gis nga Barthélémy. Politique du caaxaan, du kaf, du ree. Lu sérieux la. Dañ ko war a def muy lu sérieux. Xaw man gëwuma ñu naan politique jëmul àllaaxira, politique jaamu Yàllaa ngi ci. Ndaxte même boo defee nit ki lu baax, Yàlla moo lay fay. Am réew ku ko bëgg a jiite da ngay jël loo xam ne lu sérieux la nga teg ko ci sa kanam. Président bi mu ñëwee, ñeenti l'hôpital yi ma fekk ñu inauguré ko, ndax bu ci dem naa ci yooyu rek njëriñ la yoo xam ne macha Allah dañ ko ci ndokkeel. Mais damay wax ne toujours suñ commune bi ma dëkk, département bi muy Mbàkke Bool, camp sapeur pompier Barthélémy yàgg naa koo jooy, mais Mbàkke mënut a ñàkk Camp sapeur pompier. Parce que bërki démb rek marché bi même bi mu lakkee, monsieur le maire Gallo Ba ministre, maa ngi koy nuyu di ko sali, ñëw na ba ci marché wax ne daar daar doon ci taxaw. Mais boobu ba léegi ñu ngi koy wax, mais dëkk yi am camp sapeur pompier gën ñu ko mel soo Mbàkke. Benn infrastructure boo xam ne Mbàkke da ko war a démb rek ubbi nañ benn gendarmerie Diourbel. Boo ñëwoon gendarmerie Mbàkke sa yaram day daw sax. Ñu ngi gërëm kii Bara Gaye moo defaraat bureau bi, tabax ay école fii, école 3. Xam nga ab dëkk boo fi dëkkee lay doxal dëkk bi da nga koo war di wax. Amadou Ba lii ma gis ni mu koy def fa mu jëm neexul te lay xeeñ baaxul. Ku ko wax lu loolu parce que nga ubbi boppam. Président li mu war a liggéey liggéey na ko, moom lañ jox lengay, moo war a seet nit ñi, saafante ak ñoom, waxante ak ñoom, recevoir leen, dalal leen. Même nit ñi nga xam dañoo nekk ci communication bi di ko jàppale, personne gisuñu kenn, xamuñu, gisuñu koo xam. Mais loolu mën nga koy dem, nga dem élection nga ne damay gañ. Ku ko wax da ko yombalal, mais ku ko waxul dëgg, nan waxante dëgg te Yàlla tax. Fi mu toll nii, mu toll nii, mu toll nii, dafa war a recevoir nit ñi, wax ak ñoom, loolu mooy dëgg. Keneen ku ko wax lu dul loolu mi ngi ci ay caaxaan. Bu nekko nit ñi ñu ngi sa ginnaaw, kenn nekkul ci ginnaaw. Man da lu wér laa lay wax, li ma gis nii neexul te fa mu jëm baaxul. Su bëggee gañe dana ubbi boppam wax ak nit ñi, loolu mooy dëgg. Lu ko waaye wax lu loolu ci ay caaxaan la nekk. Di gërëm Pape Modou Fall baax ak Pape Moustapha Diop.
Jërëjëf El Hadj Xaas Mbaye. Malheureusement téléphone bi, Abdou, day nii la ñuy dëkkee ak moom ndax dañu am jafe-jafe ci ligne bi. Du ci yéen ñiy woote nag, ci ñun ñii la ci kër gi. 88 620 33 849 16 40. Ndem serveur bi dafa am problème, ngeen jaar ci fixe bi ci 33 849 16 40. Boo amee kenn ñu jël ko. Abdou, salaamaaleykum. Waaw, amagul kenn. Kon nag noonu la, dañoo am jafe-jafe ci serveur bi, ligne fixe bi ta naka noonu it taxu ko demee noonu. Ba tax na nag ñu ciy jéggalu bu baax, du suñ coobare, téléphone bi ni moo ni demee. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum ak Bart.
Waaw, kooku?
Kii Ibrahima Khalilullah Ndiaye lañ koy wax.
Ah.
Ibrahima Khalilullah Ndiaye.
Waaw Ibrahima, na ngeen def?
Ñaari jaay suba di ñaanal auditeurs
Jërëjëf, mais sa réseau bi normalul de.
Ah waaw, xaaral ma bougé ko.
Waaw, bougel tuuti ñu xool.
Baax na.
Waaw, baax na, baax na, aywa.
Waaw, maa leen nuyu bu baax a baax ci suba gi.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay Ibrahima.
Di ñaanal auditeurs et auditrices yi déglu yëpp ci àjjuma ji. Di am lu may wax nag ndax fële ca Touba du ma ne Guédé.
Guédé.
Ak Guédé ak Aliya ak Bagdad ak jàpp ba Xayra, ñoom ñëpp dafa ma ne manque ndox mi daal foofu xaaj baat. Wax nañ cee wax a wax a sonn, waaye dafa ma ne saafara amu ko ci.
Ñàkk ndox.
Ñàkkum ndox mi.
Ndoxum naan.
Ndoxum naan. Waaw, ndax man damay fàttaliku Kazu Rajab ñun bëri na kër yoo xam ne Kazu Rajab waxuma bi jàll bi stop lañ koy am ndox normal, maanaam ndox moom dafa régulier di yoon normal. Day coupé di coupé di coupé ba nit ñi dañoo mujj sonn, dañoo mujj bàyyi ko noonu léegi nag. Root mi dafa métti lool lool, wax dëgg Yàlla. Ma ne na xaaral ma woote, ndax woote def naa ci ay jéego yu bare bare bare, waaye ba léegi sotteegul. Woote naa ci rajo bi, def naa lépp, waaye bii nag dama bëgg kilifa yi dimbali soxna yeeg yooyu, ndax dañoo sonn loolu wax dëgg Yàlla, jóge ci quartier quartier di dem di rooti ndox.
Dëkk moom mënul ñàkk ndox.
Waaw, ndox xam nga loolu nécessité la, loolu mënul ñàkk ci dundu doomu aadama. Waaw, léegi nag ñu bëgg kilifa yi taxawal ñu bonne fois pour tout régler problème yi. Waaw, ndax saa.
Oh Ibrahima, ligne bi dafa coupé. Ñu jël kenn Abdou, day yemandi fi wax bi, waxtaan wi, ngeen baal ma, ci 88 628 14 33 849 16 40. Maa xalaat dama tàmm kii bi, serveur bi. 33 849 16 40, amul kenn. Kon nag Abdou, yaakaar naa ñu yemati fi waxtaan wi. Waaw, salaamaaleykum.
Allo.
Oui, maaleykum salaam. Kooku?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Barthélémy Ngom, sa xarit Babacar Diomp depuis Tëngéej.
Babacar, na ngeen def?
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu El Hadj Assane Gueye sama xarit ak Adji Seck ak secrétaire am.
Jërëjëf.
Di nuyu waa groupe bi yëpp. Waaw, man li ma doon wax mooy ci facture courant yi cher ak ndox mu cher bi. Parce que nit ñi, population bi ñu ngi bëgg a dee. Du facture même dund gi dafa cher. Nañ wax ci yooyu, mooy priorité sénégalais yi. Loolu mooy priorité sénégalais yi. Facture courant yi dafa cher, ñun suñu facture dafa ñëw doublé wu. Facture ndox yi tamit la même chose. Mais pourquoi loolu? Mais nañ wax ci yooyu, population bi nañ am si yërmande si population bi. Mënuñu xëy xëy ñu augmenté facture courant yi, augmenté facture ndox yi. Dund gi tamit la même chose. Ah, ouverture yaa
Waaye tamit Ada, Babacar, ñu ngi ci période tàngaay de. Xam nga tàngaay moom le plus souvent consommation bi day yokk.
Loolu bañu ma ko.
Ndax pratiquement journée bi yëpp da ngay utiliser ventilo, guddi gi rawatina.
Waaw, loolu moom bañu ma ko. Mais boo doon fay par exemple 30 000, ñu indi la facture 60 000, teg si yeneen 30 000, loolu mais c'est trop.
Waaw.
Ñu bari seen facture noonu la demee, ñun suñu facture noonu la demee.
Ak keneen ak ñi ñu waa Tëngéej ñu bari dañ koy jàmbat. Mais pourquoi loolu? Taluñu dara fu ne nii li population Sénégal ñoo si souffrir, parce que 5 mois yi leen fi desee, duñ fi liggéeyal Sénégal yi dara. Dañuy augmenter prix yi, roppat Sénégalais yi pour préparer seen campagne. Sénégalais yi, il faut ñu yeewu. Dañu am yërmande si population Sénégal, parce que population bi sonn nañ. Ouverture yaa ngi nii di ñëw, parents yu bari war a jënd ay ouverture, nga bëgg a yokk courant bi, bëgg a yokk ndox mi, bëgg a yokk dund gi, fan la ñuy jëm? Nañ bàyyi xel population Sénégal, population bi sonn nañ trop. Moo gën ñu koy wax nag ay Amadou Ba ak am Sambata Gora Ndiaye, Gora Ndiaye. Nañ am yërmande si population Sénégal, nañ wax ci loolu. Xëy xëy rek augmenté facture ndox yeeg facture courant bi. Keroog Assane Gueye mi koy woo di woo directeur bi Pape Demba bi tey, di ko wax ne que su facture dafa cher. Mais effectivement war na dëgg, nañ am yërmande si population yi moo gën. Nañ ko wax loolu. Et puis lim promesse yi ñu dëggoon Tëngéej moom nag, nañ si dimbali. Moom moo ñëwoon fii, digg ñu woon fii day defaraat Tëngéej, ba léegi defaru ci dara. Waaw, maa ngi jégalu ci kàddu yi, mais nañ am yërmande si population bi sonn nañ trop.
Effectivement.
Waaw, di jégalu ci kàddu yi. Merci waay Barthélémy, jërëjëf.
Jërëjëf Babacar Diakhoumpa. Yaakaar naa Abdou fii la ñuy yemandi ci waxtaan wi. Gërëm mboolem ñi ñu woote, ñuy woote jox ñu seen gis-gis. Ñuy jéggalu nag ndax dañu amee problème ci téléphone bi, serveur bi doxul, ci fixe bi tamit communication bi taxu ko leer noonu. Ñu ciy jéggalu bu baax a baax, du suñu coobare, problème technique la, dafay am yenn saay. Ñuy gërëm mboolem ñi toogoon ji ñu teewlu, di leen sant, di leen siyaare ci àjjuma ji, di leen baalu àq it. Ci Barthélémy Ngom kon moo nekkoon ci kaddu gi, Abdou Diam ci machine bi, Maysa Mbaye ci digital bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ndoog jàmm.
Fi nu toll, lu ëpp 2 millions ngi doomu Sénégal ak waame di yot di ay waame yu ami njeexite ci sunu.